École de lutte Balla Gaye moo ciy daje ak Jobu Ndaw, écurie Bàyyi ci Xel, drapeau 1xBet. Combat spécial, Fils de Jo, écurie Bàyyi ci Xel, mooy jàkkaarloo ak Ama bu Parcelles, écurie Rock Énergie. Drapeau ministre Pape Gorgui Ndong, l'enfant chéri de Pikine. Kokolam, écurie Xam Sa Cosaan, moo fay daje ak Ousmane Ndep, écurie Guédiawaye Mbolo. Drapeau Cheikh Labat Fall, doomu Pikine, doomu Labat Fall. Yeneen combat yi nii la tëddee: Sokh bu Mbabilor, écurie Khalifa Thiam bu Mbabilor, moo ci jàkkaarloo ak Bébé Laye, écurie Wallo. Petit Zarko, école de lutte El Hadj Mansour Mbaye, war ci jëflante ak Kaaw Baba, écurie Guédiawaye. Bébé Dérangé, écurie Tefes bi, moo ciy bëree ak Thiatou Corniche, école de lutte Ndiaga Sarr. Diawdine numéro 2, école de lutte Père Diaw, war ci jàmmarloo ak Forza numéro 2, école de lutte Balla Gaye. Ndiaga Or, école de lutte Mor Fadam, mooy jëflante ak Gouye Gui numéro 2 bu Pikine Wakhinane. Bibi Nana, école de lutte Boy Bambara, war ci jàkkaarloo ak Jumbo bu
Xam na ni fi ñu toll nii am na loo xam ne bëgg na ko, te xam na ni 100 millions yomb dugal ko biir këram dafay neex. Te fi ñu toll bu dee bëriwaat, xaw ma fu muy bëriwaat nii mu def pour bi tey, bu ko xool xam ne di ko fay xaalis bu bari.
Waaw, mais tey Eumeu Sène, mbetteel bi ma am tey. Gis nga dafa am mbetteel.
Non, am na mbetteel parce que daa balaa Eumeu xam na làmb. Eumeu du cuune. Xam na làmb, nekk ko daan, macha Allah, ndaanaan.
Makan loo koy
Daan na ndaanaan. Makan xanaa di ko félicité, di félicité organisation bi, macha Allah. Jaar na ci yoon.
Macha Allah.
Ñu koy ñaanal, di ñaanal làmb ji. Léegi nag, léegi y a combien de lutteurs yu amul combat? Au moins y a huit. Sa Thiès amul combat. Modou Lo amul combat. Ada Fass amul Eumeu amul combat.
Franc, Balla Gaye.
Ah, Franc amul combat.
Balla Gaye.
Balla Gaye amul combat.
Siteu amul combat.
Siteu amul combat.
Ama Baldé.
Ama amul combat. Ama amul, waaw, mën nga ko citer mais newu fi, amul combat. Ah, ak Tapha Tine.
Tapha Tine.
Amul combat. Kon donc y a neuf combats.
Ak Modou Xarañ.
Modou Lo, ah, comme y a neuf lutteurs yoo xam ne amuñu combat. Kon léegi nag la balle est dans le camp des promoteurs. Bu dee bëgg na Ada Fass fi ñu toll choisir, bien sûr.
Toll na
Sa Thiès toll. Ada Fass si choisir. Ah, du xool ko ba neex mu bëri moom. C'est que newoon na la Siteu man maa ko nar a may sens. Waaw, wax dina wut. Ah, waaw, parce que bu dee moo nar a may sens Siteu, ah, combat la de. Man de combat bi, xam nga kañ laa bëggoon combat bi? Yàgg na. Ah, la ilaha illallah. Siteu Ada Fass. Yàgg naa ko bëgg. Wax ñu bëri ko. Mais nag léegi daal Ada Fass mooy xool kan lay bëreel ci ñooñu, wala promoteur yi ñoo xool ban sélection lañ bëri.
Retour Ama Baldé, loo ci wax ndax xale yaa ngi dem?
Dañ koy ñaanal. Waaw, dañ koy ñaanal ndax ay morom moom rek ñoo fi nekk di góorgóorlu di avancé. Waaye ca bismillah. Ah, loolu daal am Ama Baldé ko ñaanal. Waaw, ñu gis ak jàmm.
Dëgg la.
Ci barke Yonent bi.
Waaw, benn kay julli bi, waaw.
Waaw, Daane woon Balla.
Ndax fay bor. Waaw, kii waaw, dafa xam nga.
Waaw, Waaw, dafa fay bor.
daa fay bor.
Lamb noonu la de.
Waaw.
Lamb mbaxalu xeex. Jëkk a baxle taxul jëkk a ñëw. Dëgg naanaan la def na jaloore. Sargal bu baax na ko waa Ndakaaru sargal ndax daanul cuune. Daanul cuune de. Moo daan Sa Thiès, moo daan Balla Gaye. Ah, jël léegi nag tey jii Ada Fass jël na drapeau Alioune Sarr. Waaw, nañ ko ñaanal.
Mais benn kay comment amul ci pàcc ñu doon xaar bu Ada daanoo mu bëre ak Sa Thiès.
Voilà, noonu la calcul la. Waaw, calcul la, bu kii daanee ma def nii, bu kii daanoo ma def nii, mais tey jii daal c'était la journée de Ada Fass. Waaw, nañ ko ñaanal ci kanamam. Ah, moom ci la départ. Bu bëggee Sa Thiès, mu laaj Sa Thiès. Maa la de. Dina fi def leneen ah.
Ah oui.
Lii nga ko bëgg la moo tax woo ko sal da nga yegg. Tànk da nga koy yegg. Yàgg naa, man yàgg naa koo wax defal nii, defal nii, defal, mais léegi ça va ah. Léegi yaru na. Léegi réglé naa mu ngi nag boo demee baali benn yoon rek dina woyu man bàyyi jàmm. Mais père
Et son label Sarène Production ñoo fas yéene organisé un grand gala de lutte, le gala des espoirs, xale yu tàng jër, xale yu saf-saf, le 9 mai, arène nationale. Grand combat bi, Lat Dior, école de lutte.
Balla Gaye moo ciy daje ak Jobu Ndaw, écurie Bàyyi si Xel, drapeau 1xBet. Combat spécial ba, Fils de Jo, écurie Bàyyi si Xel, mooy jàkkaarloo ak Ama bu Parcelles, écurie Rock Énergie. Drapeau ministre Pape Gorgui Ndong, l'enfant chéri de Pikine. Kokolam, écurie Xam Sa Cosaan, moo fay daje ak Ousmane Ndep, écurie Guédiawaye Mbolo. Drapeau Cheikh Labat Fall, doomu Pikine, doomu Labat Fall. Yeneen combat yi lii la tëddee: Sokh bu Mbabilor, écurie Khalifa Thiam bu Mbabilor, moo ci jàkkaarloo ak Bébé Laye, écurie Wallo. Petit Zarko, école de lutte El Hadj Mansour Mbaye, war ci jëflante ak Kaaw Baba, écurie Guédiawaye. Bébé Dérangé, écurie Tefes bi, moo ciy bëree ak Caatu Corniche, école de lutte Ndiaga Sarr. Diawdine numéro 2, école de lutte Père Diaw, war ci jàmmarloo ak Forza numéro 2, école de lutte Balla Gaye. Ndiaga Or, école de lutte Mor Fadam, mooy jëflante ak Gouye Gui numéro 2 bu Pikine Wakhinane. Bibi Nana,